Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulallah, ani bihi Muhammad ibn Abdullah wa Amina, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwaat ak yéen seen tafsirul Quran. Tey nag di seen fukkeelu yoon ak ñaaru jataay, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen taalibe Jabel Ibnu Saliou Ndiaye. Ñëwoon ak yéen, yemoon ci sooratul Baqara, wala nekkoon ci sooratul Baqara, yemoon ci aaya boobu di 35, tabaarakallaahu. Kon mbokk yi, ñëwoon ci fi suñu borom doon waxee ne bi mu waxee Aadama ak Hawa, comme kii bëggu leen di Iblis, léegi yéen def ngeen li ngeen war a def, dëkk leen ci aljana ji, lekk leen, naan leen, waaye bu leen laal benn garab ki kese laa leen aaye, li ci des yëpp man ngeen def lu leen neex. Waaye Iblis mayu leen jàmm, ndax waxoon na ko suñu borom, ne woon na ko duma may sa gaay jàmm, dàq nga ma day, rëbb nga ma, waaye jàppal na ëllëg su may dugg safara dinaa wut ñu ma àndaale, te incha Allah fu gaay yu baax yi nekk dinaa jéem leen a yàqal. Iblis nag commencé na loolu ci Aadama ak Xawa, ñëw jege na leen, yëgu leen lu tax Yàlla aay leen garab gii ne bu leen ko laal. Garab gi sajaratul xuldi la tudd, mooy garab goo xam ne boo ko lekkee dootu fi jóge mukk mukk mukk, ci aljaana ñi ngay sax. Loolu tax Yàlla na bu leen ko laal. Aadama ak Awa na ko ah, mu leen waaw, man ma sàcc wax leen ko nag. Ndeysaan, Iblis, Iblis, Iblis a doy waar. Xool li muy naxee Aadama ak Xawa, ne leen kaay leen ma sàcc leen wax leen nga garab gi ñaari mbir rek moo tax Yàlla aaye leen ko. Bi ci njëkk mooy su ngeen ko lekkee fi ngeen sax dootu leen dee mukk, ci aljaana ji ngeen nekk du ngeen fi jóge mukk. Gaa yi ne ko ah, mu ne waaw, mu ne ko, mu ne leen beneen bi, su ngeen ko lekkee ay buur ngeen di doon, yéen ñaar malaka yi ngeen di doon, ay buur ngeen di doon, ay kilifa ngeen di doon, cër bi Yàlla am ëllëg mën ngeen ko am yéen tamit, ba pare du ngeen fi jóg. Loolu mooy secret Yàlla, moo tax mu ne bu leen ko laal, def leen koo soxore. Cettt, ndeysaan, ci doomu aadama moo tax ñu koy woy insaan. Daay daal di fàtte suñ, daal di fàtte ci sens yi suñ borom lam leen digaloon ak lam leen terale woon. Ah mbokk yi, pour tënk histoire bi rek, ndax comme suñu li ñu may bëriwul, 10 minute dong la ñu may, te saar bi gudd na, ñu tënk ko noonu rek. Kon Iblis fexe na mat ma leen ba jaxase leen, ba tarxisloo leen, ba gaa yi lekk garab ga. Ah, bañ lekkee garab ga nag, asamaan si mel luy daanu, àdduna mel luy tukki, def nañ erreur, mu mel lu niis. Ndeysaan, seen yëre yi ñu solo lépp daal di dem. Dañoo lekk garab gi rek, seen yëre yi ñu solo yëpp na fes dem yoonam, lakk mel lu lakk ba jeex dem. Ñu def àllam neen ñoom ñaar ñëpp, ñu daw ndeysaan ci xobi aljanna yi, xobi garab yi lañ jël di ko taf seen awra, di ko nëbbee seen awra yi. Ah, daal di tiit nag, xam ne def nañ erreur. Suñ borom nag daal leen di mere, ndeysaan, daal di leen sàññ, daal na léegi comme nii la demee, fexe ngeen ba Iblis tarxis loo leen, Iblis yàqal leen, te waxoon naa leen Iblis mi seen noonu la. Comme nag topp ngeen ko, léegi da ngeen di wàcc aljanna, dama leen di dégradé suuf sa la ma bindoon, dem leen foofu noonu, ma daal leen wàcc aljanna bi. Moom nga dégg suñu borom di wax naan fa azzalahuma, tarxis loo na leen, réer loo na leen, nax leen kan seytaanu, seytaanu anha walif aljanna, walif lu baax la leen Yàlla digaloon. Fa xarajahuma, mu génn loo leen min ma ci kaana li nga xam ne nekkoon nañ fii di dund ci aljanna ju neex jooju. Waxul naa ñu wax leen ñun Yàlla, comme waxoon naa leen bu leen laal, ñu laal ko. Waxul naa wax leen ñun Yàlla, ahbito wàcc leen, baadukum ñeel leen adduwun di noon li baax di ñeel neen. Kon yéen ñëpp wàcc leen, Aadama wàccal, Xawa wàccal ci aljanna ji, waaye yow tamit Iblis wàcc leen. Walakum fil ardi mustaxarun, dem leen ci suuf si nga xam ne suufu sax waay la, suufu wërgër la, ngeen toog fa. Wa mataawun tamit ak yóbbal ilaa xin, jëm ba ëllëg bisu penc, jëm bay jamono. Ndeysaan, Aadama tiit nag ak Xawa tiit nañ nag, ndax suñu borom fas yéene leen sanctionné, ndax Iblis nax na leen ba yàqal leen. Léegi nag ni ñu war a def mooy da ngay xool fan la ñuy def ba jéggalu suñu borom, ndax ku def na ko suñu noonu nag war ngaa jéggalu suñu borom. Borom xam-xam dañoo wax ne dañ ca werante, dañ ne Aadama bi mu nekkee ci aljana dafa seetlu ne fu mu tourné rek ci xaras ñu ngi bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndeysaan, Léegi Aadama daal di seetlu na Yàlla day ni mu toll ak ni mu fooree, baatu Muhammadu Rasulullah bii mu toftal ci turam, kon de kii kay ku ko cher la, kii de ku baax la, kii de xaw ma kan la, waaye ku tedd la. Kon xaaral ma jéggalu ci moom ci baat yi. Daal na suñu borom, ah, gis nañ ne de sa tur day fu ma tourné ci xarash, fu ma tourné ci aljanna, ñu ngi bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon ma jàpp ne Muhammadu Rasulullah mii day koo bëgg la, koo fonk la. Kon maa ngi lay ñaan nga jéggal ñu ci li ñu def, ci tooñ bi ñu la tooñ, ci barki Muhammadu Rasulullah mii. Ndeysaan, xoolal mbokk yi, boobu yonent bi sax xaalis bay ñëw, xool jamono yooyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mbokk yi, moo tax Aadama daana wax, moo tax Muhammad daana wax ne Aadama mooma mag cee at ci zahir, waaye maa mag Aadama ci baatin. Ndeysaan, man Aadama moo mag ci zahir, waaye maa mag Aadama ci baatin. Am ñu ne Yàlla ci baat yooyu la ko tënkale, la leen jéggale, la leen baalee. Am ñu ne déedéet, dafa wax rek ne Yàlla rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Am ñu ne déedéet, lii rek la ñaan, baat bi rek la wax, mooy Yàlla ñun de tooñ nañ suñu bopp, ah, soo ñu jéggalu day ëllëg dañu bokk ci waay perte ñi ànd ak Iblis. Ñu ne ah, Aadama lii rek la wax, suñu borom daal di koy jéggal. Waaye lu ci mënti am daal, fa gannaaw ga talaxaa daje nag Aadamu Aadama min rabbihi bàyyi ko boroom day kalimaatu ay baat. Baat yi nag mooy li ma la wax nii. Am na ñu ne déedéet, Muhammadu Rasulullah gam toftal ci turam ba ci la sukkandiku baalu. Am ñu ne déedéet, rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Ñu ne déedéet, kàddu yooyu la wax. Waaye lu ci mën tam, fa taaba, Yàlla jéggal na leen, alay ci ñoom day, baal na leen, baal na leen. Waa inna, ndax moom, innahu, ndax moom Yàlla, huwa tawaabu, mooy nangu tuub day, arrahim, mooy yërëm ñëpp day. Ku ko jéggalu day, tabaarakallaa, mu jéggal la. Waaye Yàlla ne leen waa baal naa leen, jéggal naa leen, amul benn problème. Waaye nag da ngeen wàcc de, da ngeen dem ci suuf de. Xul naa, Yàlla ne ihbitu, wàcc leen, min haa, ci aljaana, jameen mboole seen, yéen ñëpp wàcc leen. Yow Iblis wàccal, Adama wàccal, Xawa wàccal. Fa maa yattiyannakum, léegi nag comme yéen a ngi ci suuf, bis bu ma dikkalee lu bàyyeekoo ci man, min nii jógee ci man, hudan, muy njub, bu fekkee lu baax la muy jub ñëw ci man, bàyyee ko ci man ñëw ci yéen, fa man tamit ku ci topp xudaaye sama njub, falaa xawfun, déet ragal, alayhim, ci ñoom day, wala hum, déet ñoom, yaxzanun, ñuy jàq. Kon bis bu ma wàcc naa leen suuf de, mais du ma leen bàyyi. Bis boo xamante ni tabaarkalla lu jub ñëwee na ci man, moo xam téere la, moo xam ay yonent la, lépp lu ñëw ci man daal jógee ci man ñëw ci yéen, su ngeen ko jàppee, ah, jàppale na de, boobaa day du ngeen tiit, du ngeen ragal, dinaa leen mën a jàppale. Waaye nag wallazina, gaa ñi nga xamante ni kafaru, sa dëgg-dëgg wedd nañ, wa kazaboo, ñu fenloo, bi ayat naa, suñu kaawteef yi, suñu téere yi, suñu alxuraan yi, ulaayka, ñooñ de, asxaabu naari, ñooy waa safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Te jot duñ ci yam de, hum, ñoom de, xaaliduna, waaye béel lañ, waaye sax lañ, waaye sax dàkk lañ fiihaa ci safara sa. Kon gis nga Yàlla mi ngi wax ak ñun de, ñun lay wax ba léegi. Mu ne wàcc naa Aadama ak njabootam ñëpp ba bis penc. Bis bu njub ñëwee ci man ngeen jël ko jëfee ko, du ngeen tiit, du ngeen ragal. Waaye bis bu njub ñëwee ci man ngeen wedd ko, mooy yonent yi yónnee ak téere yi wàcc ak képp ku leen wedd ci dugg nga ci aay bi. Léegi suñu borom bàyyi na histoire boobu, mi ngi ñëw ak ci waa banu Israël. Mbokk yi, banu Israël suñu borom da leen defal ay xéewal yu bari bari, lu mat 12 xéewal defal na leen ko. Banu Israël xeet yépp Yàlla daf leen a gënal ci mboolem yeneen xeet yi. Boo xoolee li ëpp ci yonent yi ci waa banu Israël lañ bokk, ngir Yàlla ni mu leen bëggee, ni mu leen fonkee. Waaye ñu nekkoon ñu bon, ñu yées, mooy xeet waa banu Israël. Moo tax boo xoolee ba léegi sa Israël jàmm amu fa, jàmm amu fa. Te pourtant la fa tëdd ci yonent kenn xamu nu mu toll. Waaye bu yonent yi ñëwee rek, Yàlla yónnee ay yonent, ñu koy xeeb, di yàq, di saboter. Ak Yàlla nag di leen nettali, di nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen am na xeet bu ñuy wax banu Israël, la ma leen defoon noonu ci yiw, ci teraanga ak ni ñuy suulee sama jëf. Léegi nag loolu lay suñu borom di nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax mu ne yaa bani Israël, e yéen waa bani Israël, uskuru, fàttaliku leen, nixmati, sama xéewal, allati, xéewal li nga xamante ni an amtu, xéewal naa ko, aleykum, ci yéen. Waaw fu na ngeen matal, bi ahdi, sama kóllëre, uufin kóllëre, bi ahdikum, boo xam ne tabarakallahu kóllëre woon da ngeen. Waaye yaaya tam man dong mooy di farxabu ne ngeen war a ragal, ngeen war a jaamu. Waru leen ragal kenn, waru leen jaamu kenn ku may man. Ba leen seen xërëm yi bon yi ak seen caaxaan yi ak seen mbiru ceddo yi ngeen def te ngeen war a ma ragal. Li ma bëgg mooy wa aminu, na ngeen gëm, bi maa ci la nga xam ne anzaltu, wàcce naa ko, musaddiqan, mbir mu ma aji dëggal, li ma maakum, ànd ak leen de. Li ma wàcce mooy alxuraan ji ànd ak Mustafa, gëm leen ko Ndax ni ngeen gëmee woon tabaarakallaahu Tawraat bi wàcce woon ci yonent Yàlla Muusa, Injil bi wàcce woon ci yonent Yàlla Isa, Tawra ak Zaboor bi wàcce woon ci yonent Yàlla Daawuda, na ngeen gëm alxuraan ji tamit, jàppale ne dafay ñëw dëggal téere yooyu. Wala takunu, kon bu leen nekk, awwala kaafiri, njël benn ki nga xam ne aji weddi la bii ci téere boobu. Wala tastaru, ay waaye bu leen jëndee, bi ayaati, sama kawteef yi, sama alxuraan di, sama na njëg xale leen bu néew. Waaye man dong def fa taxul ragal leen ma. Yàlla mi ngi wax ak waa ban Israël ne na ragal leen ma, bu leen tabaarakallaahu jëndee ay alxuraan ji seen jëw yi ñàkk fayda yi. Te wala talbisu, bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatil ci caaxaan. Dëgg xam ngeen dëgg ngi nii, caaxaan a ngi nii. Ku gis jant na nii, gis lëndëm na nii, ku ne xam ne jant ak lëndëm duñ benn, leer ak lëndëm duñ benn. Kon nag bu leen jaxase dëgg ak caaxaan. Wala talbisu, bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatil ci caaxaan, wa taktumu, ngeen nëbb alxaq dëgg, wa antum yéen taxlamun, xam ngeen ne lii mooy dëgg. Li gën a bon ci doomu aadama mooy kii nëbbu dëgg. Ak bëri ci mbokk ci suñ jamono ji, gis na lii mooy dëgg nga teg sa tànk. Moo tax ëllëg yowmal xiyaam juge dina am problème, ñi àtte tribunal dina am problème. Gis na lii mooy dëgg, ñu dëgg seen tànk, dem fëtal caaxaan, dem jaxase ko. Mooy kilifa gi, mooy njiit mi, mooy borom kër gi. Même borom kër gi am njabootam, xam ne lii mooy dëgg, am ay doomam, kii moo am dëgg, mu dëgg tànkam, bañ a feeñal dëgg gi, daal di feeñal caaxaan. Li yëpp aay ñëpp dugg nañ ci aay bi. Moo tax nga dégg suñu borom naan wala talbisu, bu leen jaxase alxaq dëgg bil baat ci caaxaan, wa taktumu, te ngeen nëbbu alxaq dëgg gi, wantum taxlamun, te ngeen xam ngeen ne carrément dëgg da ngeen ko nëbbu di feeñal caaxaan. Kon tegal sa aaya sa loxo foofu noonu ci aaya 42 ba mu ñëwaat ak yow incha Allah ci beneen tafsir. Jërë ngeen jëf, ngeen doon ànd ak seen mbokk, seen taal bi Jabel Ibnu Saliou Ndiaye. Lu ci yàq, lu ci nit yàq rek, Yàlla ko suñu borom jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.